Dafa am benn bis rek mu xool kontam, gis ci ñaata 100 millions lañ ko versel ci kontam. Soo mul woon yar bu baax, la muy jëkk a def mooy dem retiré ci ne siw dem France. Woo ma ne ma: "Sëñ bi, maa ngi France." Dana ma: "Sëñ bi, 100 millions laa fekk sama compte." Ma ne ko: "Ci lan?" Mu ne ma: "Xam naa ñi ko ci dugal kay, tappale leen tax a jóg." Ma ne ko: "Demal ci yoon." Mu dem police déclaré ko. Ñu topp loola ba am na ci koo xam ni Touba la réeri woon. Man mii maa yebal gaa yi, ñu fekk ko màggalu Touba këram, jàpp. Kon moom it ku ñu war a décorer la, ndax am na góor ñoo xam ne 20 000 francs bu ñu ko fekkoon seen compte, duñ lijjanti ku ko moom. 100 millions, ñu saytu ko, saytu ko ba xam ak jubam, postu jëlaat ko, delloowaat ko barabam mu nekk fa. Loolu tamit daa mat a xam. Am na lool bu ko nit defee te ak ragal Yàlla dong tax mu def ko, ak muriteem, mu leer ko naññ ne moom mi taalibe Sëñ Tuubaa la, lu lewut doyewu ko dara ak lu bari bari booba.